يوم الدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصل اللهم وسلم على النبي الهاشمي القرشي سيدنا ومولانا ومصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى كل آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Mbokk internet yu suivre seen chaîne préférée Mak TV, fu ngeen mën a nekk fi mashariqil ardi wa magharibiha, seen mbokku daara Mouhamed Ndiaye Thiam moo ñëwaat fas yéene siq ak yéen buntu daara ci émission bi ñu tuddee Yóbbal ci bisu ajjuma. Di leen ziyaara, di leen balaq, di leen balaq, di leen ñaanal Yàlla, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu, di leen ndokkeel ci gan gu màgg gi nga xam ni moom lañu doon teeru. Yàlla may nañu, um nañu ci jàmm, ñoo ngi ci fan yu njëkk yi. Yal na Yàlla kàttanal ñu ba ñu mottali ko liñ naan terminé en beauté. Tabarakallahu, koor, comme ni ñu koy waxee rekk, santaane sunu boroom la. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw feddali ko. Kon képp koo xam ni jullit nga, góor nga, jigéen nga, mag nga, ndaw nga, tollu nga ci jamono boo mën a woore te amuloo ngant bu tax wooruloo, ci ngant yi lislaam maye, ku ci tollu war nga mën a dog ba yeneen bis nga fay, walla bu dee mënatuloo woor ngay lele. Defe naa ni kon kenn ku nekk ci ñun war nga xam ni koor dafa gàllu ci sa loos. Ku mu dul ku am ngant rekk, koor war na la. Kenn mënu ko layyil ci Alquraan walla ci sunna walla ba ci ijmaa ci boroom xam-xami lu ñu yaxal walla sax lu ñuy nattale. Kon santaane sunu boroom la. Ki war a def te bëgg a def moo fi nekk, ak ki war a def te ni duma def, bëgg ko teg ci ay caaxaan wala naxa saxandang moo ci nekk. Su ko defee nag, kon ñu gën ci bàyyi xel bu baax, di gën a joxaat sunu boroom xorma ci ay santaaneem ak ay digleem. Koor nag, ni ñu ko waxee ci boroom xam-xam yi, gannaaw ba ñu jàngalee lan mooy koor ak yi ci aju, ñiy woor mën nañ leen séddale ci ñetti catégorie. Am na ñoo xam ni ñoom la ñuy tuddee al awaam, mooy képp koo xam ni koor war na la, dugg nga ci biir. Ñooñu lan mooy seen koor? Mooy gannaaw ba ñu dawalee seen yéene lu jiitu fajar di xar, ñu gis weer wu feeñ, weer wu feeñ naññ, walla weer feeñul, ñu mottali 30 fan lu jiitu fajar di xar, ñu yéene woor, tuddee ko jaamu Yàlla, bàyyi lekk, bàyyi naan ak lépp loo xam ni daf lay dogloo, moo xam ci wàllu jonjoo la walla leneen loo xam ni mën na jàll ci sa mbaq te du lekk du naan, nga bàyyi ko bi fajar xare ba jant bi so. Loolu ñépp ñoo ci bokk yam, amul ñii nii lañuy woore, ñii nele lañuy woore. Loolu nag presque Lu primaire la, lu élémentaire la. Ndax toog rekk suba ba ngoon lekkuloo naanuloo kese kese nga ni woor naa, boole caag tifli yu dul jeex, ngeen baal ñu baat yi, boole caag yore kurus gu gudd, boole caag soccu bu gudd, ku la gis nga ni dama woor. Bu dee foofu rekk la yam kese kese kese, donte baax na, def nañ santaane bi, mais c'est primaire. Am na ñeneen ñu ñuy tuddee alxawaas, te mooy ñi nga xam ni dañu leen settee ci lu général bi. Ñoom, gannaaw ba ñu defee li ñépp di def, ñoom dañu yar seeni cër, ñu jàpp ni seen cër dafa war a woor. Ñu teg ko ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ni képp koo xam ni yarul ay cëram ci weeru koor ba mën a të cër yooyu ci def bàkkaar, presque bu lekkoon ak bu naanoon tamit wàññiwu ko dara. Waxin la ni kon lekk beeg naan bi moo jiitu, mais ñu yar sunuy cër. Yar sa loxo bi doo jël yëfu jàmbur ci bëccëgu koor ak bu dul bëccëgu koor sax, xëy na nag def ci gën a nekk cas particulier. Yar sa gémmiñ ba doo ci génne kàddu safaan, doo ci jëw, doo ci xas, doo ci saaga, doo ci wax wax ju ñaaw. Yar sa bët ci bëccëgu koor ba doo ci xool lu xooluwul, moo xam ci télé bi la, moo xam ci internet bi la, moo xam ci mbedd bi la. Nga yar sa bët bi bu rëccee bëgg tegu ci lu neexul Yàlla, nga wàccaat. Ndax Yàlla mi ngi wax jullit yu góor yi ak yu jigéen yi, bu ñu demee ba seen bët nara tegu ci lu teguwul, nañu wàcce seen gis. Nga yar sa nopp ci bëccëgu weeru koor ba doo ci déglu walla nga ciy dégtal loo xam ne jaaduwul, moo xam ku ñuy jëw la, moo xam ku ñuy xas la, moo xam ku ñuy teg lu teguwul la. Nga ni daal sama nopp bi dinaa ko yar ci bëccëgu koor bi, duma ko dégtal lu jaaduwul. Sa tànk nga yar ko ci bëccëgu koor, nga ni ko dinga woor, du dem fu demuwul, doo ci dem ci ay caaxaan, doo ci dem barab yoo xam ni lislaam gërëmu ko. Yu mel noonu, jullit bi di ci góor góorlu ba yar ay cëram. Ñu ni ñooñu ñoom ñooy deuxième catégorie bi, ñoom la ñuy tuddee alxawaas. Mais mu am beneen catégorie nag ci deuxième catégorie bi, ñu ñuy tuddee xawaasul xawaas. Ca ñooñu nag dayo la, àgguwaay la, Yàlla moo koy baaxe ay jaamam, waaye nag fekk jaam bi def yitte ba àgg ci daraja jooju. Ñooñu seen koor, ñoom jàpp ñu lekk ak naan sax buñ ko defee bëccëgu koor, waxuñu loolu. Jàpp ñu ni sax seen cër yi bu woorul, mais ñoom seen xol bu fi yégee leneen lu dul seen boroom, walla seen xel traversé fi leneen lu génn seen boroom, ñoom jàpp nañ ni bis boobu wooruñu. Loolu nag ñépp mënuñu ko, waaye nag dañuy jéem rekk pour àgg ci troisième catégorie boobu. Comme nag ren xëy na ci première partie bi nga bokk, jéemal góor-góorlu li des ci koor gi, yeneen fan yi nga jéem a yar say cër. Soo mënul àgg ci troisième catégorie bi, nga yéene nga ni déwén su ma fi Yàlla bàyyee, insha Allahu taala, comme traversé naa ñaari catégorie yi, bu déwénee nag damay dugg ci troisième tranche bi, te mooy nag ma àgg fi gaayu Yàlla yi àgg, ñi nga xam ni ñoom ñoo saf Yàlla, Yàlla safoo leen, ñi Yàlla di tudd ci kaw ci pey bi, dinaa fexe ba bokk ci. Loolu nag du problème mu tur, mbokk yi, du problème mu sant, problème mu defar sa bopp la rekk. Ndax idal mar'u Lam yadnas min allu'mi irduhu fa kullu shuhurihi shahru siyaami. Jullit bi bu demee ba kenn mënatu ko yedd teg dara ci yaramam bi, ba kenn mënu ko taachal rek, na jàpp ni jamono bu mu nekk rek mi ngi ci bëccëgu koor. Bi ci des nag mooy gannaaw ba ñu xamee ñett ñooñu, lan la ñu war a jàng? Ñu bàyyi xel, mbokk yi, ci lépp loo xam ni jàpp nañ ni yàllaawul. Di nga gis ñoo xam ni ci biir bëccëgu koor ña ngay góor góorlu di jaamu Yàlla, te 11 weer bi yépp bàyyi woon nañ Yàlla fële. Ñu ni nañu profitoo ci benn weer. Ña ngay naafila, baax na, mais est-ce que dëgg la? Ña nga naan dañuy organiser ay ndogu koor, mais 11 weer yi, est-ce que defoon nañ ko? Bari na ñuy dem jàkka, jàkka yaa ngay riir. 11 weer yi, fan nga nekkoon ci jaamu Yàlla? Est-ce que daan nga dem jàkka? Bu dee sama classe gi, ñun taalibe cheikh yi, tàkkusaan bi jàkka yaa ngi riir, ñu ngi wasifa wasifa mbooloo. 11 weer yi, en tant que nga jëloon kurusu tiijaan, nekk taalibe cheikh, lu tax daawuloo dem wasifa mbooloo? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi naviguer ci Alquran di góor-góorlu, ndax ngistal la wala loo gëm. 11 weer yi paase, lu tax daawuloo jàng Alquran? Kon yooyu lañu war a bàyyi xel, xam ni sunu boroom kenn du ko jaamu ci benn waxtu, sunu boroom kenn du ko dàkk ci benn jamono. Sunu boroom, gannaaw ba nga nekkee mu kallaf, danga koy jaamu xatta yatiyakal yaqiin. Kon nag ñu bàyyi ngistel bi, mbokk yi, nañu jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu Yàlla, ñu bàyyi yiñ ci def te bokku ci. Jullit sax war na am fulla ba lépp lu muy dugg, bu ko wóoree ni du ci am payu Yàlla, war na ci bañ a sonn. Ndax bu fekkee danga ko bëgg a def rek pour nit ñi tudd ko, wala nga def ko rek def naa ko parce que dama ko def, te mu wóor la Yàlla taxul, da ngay perdre sa temps. Li nga bëggoon mooy nit ñi tudd ko, tudd nañ ko, lool rek nga ci am. Moo tax nag kon nañu gën a sellalaat pas-pas yi, ñu gën a xamaat ni weer wi weeru promotion la. Luñ ci mën doon ko def ci 11 weer yi, ci weer bii la gën a yay. Ñi ci mën a jàppale ñi ñu tane, nañu leen jàppale. Bari na ñoo xam ni seen azaka ci weer wi lañ koy génne, nañu gaaw génne ko pour mu laabal seen alal balaa moo jaxasoo. Ñi nga xam ni tamit seen alal matul nisaab te daan nañu génne sarax, nañu dem xool ñañ ko war a jox, ñu jox leen ko. Ñu sant Yàlla, xam ni tamit daaw ci heure bii ñu ngi doon tudd coronavirus, mu metti woon lool, ñu tëjoon ñu sunu kër yi, amuñu liberté, ñu woor ko ci koor gu metti. Kon bu ñu Yàlla mayee ren ñu dem ba tal ko, kenn ku nekk di mën a génn di doxi sa soxla, kon war nañu santaat sunu boroom, xam ni lu mu def rekk moom rekk moo ko xam. Te sunu boroom du def dara pour lu mettital jaam bi, waaye daf ko def li illatin ma. Kon bu ñu jëlee ren xool ko ci daaw ni mu meloon rekk, war nañu yokkaat sunuy jéego, ñu gën a góorgóorlu. Fi ñu koy tëjee tamit, nga xool diggante daaw ak ren, ñaata jaat ñoo la fi romb, ñaata dëj nga fi dem, ñaata nit nga fi jaale, te pourtant ñooñu dem sawar yóbbuwu leen. Yow mi fi des bari mën-mën bàyyiwu la fi. Nga war a jàng ni yàgg-yàgg sa bëccëg dina ñëw, yàgg-yàgg sa guddi dina ñëw, yàgg-yàgg sa ngont dina ñëw. Nga war a góor-góorlu nag, dëpp, tuub, dellu ci sa boroom, góor-góorlu li nga man, xam ni presque àdduna bi jeex na. Ñaata célébrité la Yàlla sunu boroom jël? Ñaata boroom xam-xam ñoo fi dee ci diggante daaw ak ren? Ñaata sëriñ, ñaata kilifa aada, ñaata ñaata ngay war a xool di compter?
Nga xam ni kon sunu Borom moom dara tënku ko. Kon nag yow lan nga war a jàng? Kon nag koor gi mi ngi noonu, dugg nañ ci ci jàmm, yal nañu Yàlla may ñu àggale ko ci jàmm. Ñu gën a góorgóorluwaat rek. Li ñuy wax rek ni séentu bi rek moo fi newoon, waaye balaa yàggaat ñu toogaat ñu naan suba la ñuy julli korite, buñ ca jógee di xaar leneen. Kon nag loolu, ku yeewul woon dootoo yeewu, ku xalaatul woon bàyyil xel ngay xalaat, ku amuloon pas-pas delluwaatal nga am pas-pas. Ñu dellu lépp sunu Boroom, ñu jàppalante, taxawante, xam ni àdduna bi jeex na ba pare. Loolu moom la ñu tënkoon tey. In uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.